Njëkk ne matuwaay yi état bi jël ngir jëli fi coronavirus bi gën nañu ko taral. Kenn dootu taxawate ci kaar yi. Kaar yi Dakar Dem Dikk la ñu yeb léegi, seenub lim dañu koy yemale. Yéenekaay bi nañu ministre des Transports di Mansour Faye moo ko wax démb bi gouvernement bi doon jano ak journaliste yi. Journal Vox Populi nañu ministre intérieur di Antoine Félix Diome forcé na Sénégalais masqué yi. Nee na nañuy masqué wu léegi fa la force, mu di ci bureau yi, ci marché yi ba ci mbedd mi sax. Loolee ci diirub 3 weer. Moom ministre intérieur Antoine Félix Diome, Walf Quotidien nee nañu bi muy wax démb ci manifester yi woon ci dëkk bi, joxu ko benn solo, waaye terewul mesures yi nga xam ne état bi jël na ko ci xeexum coronavirus bi, caaxaane wuñu ko, dañu ko gën a taral. Xibaar bi ñu Walf Quotidien yeggee, li koy firndeel mi ngi ci Source A. Ngir yamale ñaxtukat yeeg ñiy manifester contre couvre-feu bi, tax na ba ñu yebal commando yi ci quartier yi manifestation yi di am, quartier yi gën a tàng ci dëkk bi. Source A boole ko ak xibaar bu mu nangoo ci waa DIRPA, ñu cay xamle ne li dugal l'armée bi ci yëf yi moo di dañoo ñëw ngir jàppale si police ak gendarmerie. Ci jamono jooje, ministre intérieur di Antoine Félix Diome, journal bi nee nañu moo ngi wane boppam bu baax a baax, moo ki gaayam. Teg nañu loxo lu ëpp 50 nit. L'Observateur nañu 132 la ñu jàpp ci ñàkk wàccuk état d'urgence bi. Ci ñooñee ñu jàpp, L'Observateur nee nañu rappeur bii di 10 000 problème ca la bokk. Lu jege 2000 gendarme ak i policier, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu engagé ngir ñu fexe ba askan wi respecté état d'urgence bi ak couvre-feu bi. Journal bi nañu waaye nag loolee lépp taxul manifestekat yi teggi seen tànk. Ay manifester am na démb ca banlieue bu Ndakaaru. Gis nañu ko ca Grand Yoff, gis ko ci cité Bissap, gis ko ca Lansana. Waa Médina daal lañu seetlu ne guddik démb gi yënguñu, yëngaluñu. Lu yëngu lu ne la ko yëngala ko ëpp doole. Li waral li lépp di coronavirus bi, vaccin di ñàkk ba ñu cay yaakaar. Ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi xam ne ci Vox Populi ne Sénégal dana ci def kemtalay kàttanam bu wuti ñàkk yi ñëw ñàkk waa réew mi. Source A nañu Maam Njare di Abdoulaye Diouf Sarr wax na ne ci weeru mars gi di ñëw ci la ñu war a jot ci ñàkk yu njëkk yi. Le Quotidien nañu nee na it commande vaccin yi dinañu ko jébbal njiitu réew mi àllarba ji di ñëw. Enquête dina kay nañu ñàkk yooyee ñuy wax ak ni ñu leen war a doxale ba léegi suñum réew di Sénégal, taxawaay bi mu ci am dese naa leer, ndax bu weesoo li ñuy séentu ci initiative COVAX, kilifa yu Sénégal yi ñoo ngi seet seen pexe bopp ngir mën a am yeneen i vaccin. Abdoulaye Diouf Sarr nañu li ñu fas yéene moo di dem wuti vaccin yi gën a efficace ngir aar suñu askan. Askan wi yëpp ñu amuk jaaxle ci mbiri xale bu jigéen bii di Diary Sow. Ubbi L'Observateur. Diary Sow benn doomu Sénégal bu jigéen la newoon ca France, moo gagné woon concours général 2018 2019, di jàngee ca lycée Louis le Grand ba ca Paris. Moom Diary Sow dafa réer ay mbokkam ne ba ñu jugee ci feetuk Noël yi ak léegi, journal bi nee nañu kenn xamatul ci moom dara. Serigne Mbaye Thiam mi di appareil am di leeral ci L'Observateur ne mobilisé nañu service yu ambassade yi ak yu consulat Sénégal bi ba ci police bi sax ngir ñu fexe wër Diary Sow ba gis ko. Ñu gis ci xët bu njëkku Libération beneen xibaar bu yéeme te doy waar. Yves di doomu France bi ñu boomoon ca Saly ga ca Mbuur, ñi ñu njoxt ne ñoo ko faat, yéenekaay bi nee nañu teg nañu leen loxo. Ci Ndakaaru gi lañ leen jàppe. Juróom-ñaari suspect lañu. Brigade gendarmerie bu Mariste moo leen jàppe woon. Watab Dacia ba ñu sàccaale woon, Libération nee nañu moo leen feeñal.
Comptoir commercial.